Wi dañ demandé audience à monsieur le ministre Omar Gueye, ne ko: monsieur le ministre, ñun kat dañoo bëgg nga wax ñu sa secret ba nga xam ne moom nga daan jaar pour ñii nga mën leen a fay. Bu ko defee moom mu teg leen ci yoon. Je pense que c'est extrêmement important.
Li soxal oto yi nag?
Oto yi, li ma ci wax sànq leer na. Oto yi, benn oto bi mi ngi CCBM. Commune bi ñaari oto la ñu amoon. Benn oto bi, oto bu yàgg la, mécanicien Amadou Ba moo ko yor, le secrétaire municipal mën na leen ko confirmer. Beneen oto bi ma nga CCBM. Bañ ko jëlee, bañ ko amee muy panne, ministre des Collectivités territoriales moo ñu ko joxoon. Bañ ko jëlee muy panne, ministre nañu oto bi li muy panne, ñu ciy def xaalis bëri na, bàyyi leen ngeen jël seen oto yi di ci dox course commune bi. Finalement noonu lañ mujj def, oto baa nga CCBM. Donc loolu lépp ci procès verbal passation bi, procès verbal passation bi, loolu yëpp mi ngi ci biir. Donc ñoom bu ñu amee lu ñu def, nañ dem ci terrain bi liggéey. Bu ñu amee lu ñu war a wax, nañ jël xale yi nga xam ne jël nañ leen, ñu nekk ci ndaw dëkk bi, war a liggéey, bëgg liggéey, ñu jël leen. Mais doo fekk ay nit bëgg a recruter yeneen nit, nga fekk nit yoo xam ne nii tey am nañu ay contrat en bonne et due forme, ñu jël leen, yow nga bëgg leen fi jële. Mais ban réew lañ nekk? Le Sénégal mënul fonctionner noonu. Nit ñi dañuy.